Hôpital Ndamatou bu Touba daloo na li nga xam ne moom moo di ab service bu ñuy wax service néonatologie, bërëb boo xam ne nii dañu fay saytu lépp lu jëm ci wér-gu-yaramu gone ndaw yi nga xam ne dañuy doog a judd ba ñuy fer jëm kaw, ñuy saytu foofule seen wàllum wér-gu-yaram ci ñi nga xamante ni dañoo am ay jafe-jafe ba ñu juddoo. Boobule service nag, hôpitalu Ndamatou mi ngi ko am ci ndimbalul kuréel gi di UNICEF.
Li ñu UNICEF defal tey, il faut ñu gërëm UNICEF, parce que partenaire la boo xamante ne partenaire bu am solo la suñu système, mais partenaire buy def lu utile la, loo xamante ne day concret, population yi mën ko jëriñoo tout de suite. En tout cas loolu seetlu naa ko ñoom ci seen intervention, moo koy rafetlu bu baax a baax.
Ci cérémonie bañ doon daloo boobule béréb nag, ki nga xam ne mooy jëwriñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramu askan wi di Abdoulaye Diouf Sarr nag moom moo ko jiite woon, waaye itam ay kilifay diine yu takkoo takku, kilifay cosaan ak aada ci biir département bu Mbàkke itam teewoon nañu fa. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, bu mu jëlee ay kàddu, bokk na ca la mu ca fësal di wax ne daal lii lee war nañu koo sàmm bu baax a baax, ndax dëkk bu toll ne Touba ak gànjar gu ni toll am na fi lool solo ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramu tuut tànk yi ak seen yaay.
Di wax ne li ñu leen jox tey nag, alalu bébé yi la. Bon nag ku yor alalu koo xamante ne boo koy yàq du la wax ne yaa ngi yàq sama alal, da nga koy téye bu baax si ngor. Bon nag ñu ngi leen di dénk loolu pour ngeen entretenir ko, pour que bu ñu fi ñëwatee dans un an, 2 ans, mu mel ni li ma wax sànq sa hôpital bi, saa yi ma fa duggee day mel ni hôpital buy door a bees. Di wax ne suñu kilifa, son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, moo ñu yabal ñu ñëw tegal ko benn ci yéeneem, ci li mu yéene ci réew ak ci Touba particulièrement.
Docteur Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci paj gone yu ndaw yi, tey itam moom moo njiital service boobule, moom ma ngay kontaan bu baax a baax ci mbir mi nga xam ne nii amal nañu ko fii ci hôpital Ndamatou, mu nekkoon mbir mu ñu yàgg séentu.
Service bi nag, wax fa dëgg yàlla, bi ñu tàmbalee yàggul, capacité bi rëyul lool, waaye wax fa dëgg yàlla ñu ngi santaat yàlla ndax ci 4 weer am nañ fii lu ma 150 xale yu ñu admettre, yu ñu entré, te daanaka lu ëpp 100, daanaka ak fanweer yi jege na fanweer yoo xam ne wér nañ ba ñibbi. Donc muy ak sant yàlla ñoo xam ne mën a dem ba mu ànd ak seen sago ñibbi si seeni mbokk, ñu rafet njort ci ñu màgg barkeel. Loolu amul nattuwaay, amul nattuwaay. Donc mu nekk lu ñuy rafetlu pour Touba.
Njeextal kàddu moom docteur Ndeye Maguette Diop di pédiatre ma ngay fësal ne mbir mu ni mel rafet na lool, waaye ma ngay sàkku ci état bu Sénégal, waaye itam ci jëriñ ci gàllu lépp lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram, mu daal di yokk li nga xam ne moom moo di ñay xëy ca boobale bërëb, yokk yaatu waaye bërëb ba ak capacité bu mu mën a jël ci ay gone.